Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jigéen gi bëgg jëkkër te mooy boroom kër bu baax a baax, bu ñëwee ci yow di la ñaanloo, defal ko lii. Dangay bind suuratul fajr, te mooy wal fajri wala yaalin ashr, ba saar wi jeex, daldi ciy teg suuratu sharx, te mooy alam nashrah laka sodrak, ba saar wi jeex. Boo noppee nga daldi koy xooj ci ndoxum taw ba mu nekk saafara. Nga daldi jël saafara si daldi koy tooyale fuddan. Nga jël fuddan si jox ko jigéen gi nga xam ne moo bëgg Yàlla may ko jëkkër, mu daldi koy fuddanoo. Insha Allahu rabbi, Yàlla dina faj aajoom, nangu ñaan gi, may ko boroom kër bu baax a baax, bu am diine, am yërmande, waaye tamit ku ko mën a yor ci kàttanu Yàlla. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ma leen di fàttali ne chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, lu ne waxtaane nañ ko fi, ba ci wàllu tabaski yàgg nañ cee waxtaan, di ci indi ay détails yu yaatoo yaatu. Am na waxtaan yoo xam ne sax ay côté 2020 jàpp 21 lañ ko waxtaane woon. Kon ay tabaskeek charte yeeg ban xar moo ko mën ak bu ko mënut ak wala bu dee bëy ak nag ak yooyu yëpp daal leeral nañ ko, ak julli géeg yëpp. Moo tax chaîne bi la ma waxoon rek, événement bu xew bu ma neexee mën naa cee bañ a waxtaan waxtaan bu bees, ndax fekk na yàggoon naa cee waxtaan di ci indi ay détails yu yaatoo yaatoo yaatu. Kon nag mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di ko monter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.